Touba Transfert Multiservice, ñëw na Express, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacké Kanni Bousso, location de bâche et matériel de cérémonie, BMS Automobile, Baraka Multiservice, vente et location de véhicules, boutique Kër Khadim waa kër Serigne Mbacké Kanni Bousso, TBQ, Touba Belel Quincaillerie, Huile Binta, Guédé Oil ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacké Kanni Bousso. Ñu jàpp ko dimanche dëppoog le 12 novembre 2023 ci Touba Kodialé, ci yoonu Belel bi jàkkaarloo ak forage bi.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yéen ñi seetaan seen télévision Rafah TV avec seen émission Al Khidma ngir waajal màggal Serigne Mbacké Kanni Bousso mu war a nekk dimanche le 12 novembre 2023 à Touba Kodialé. Tey ñoo ngi fii ci Daara Khadim ànd ak sunu mbokk soxna Maam Jaxat Bousso, di kenn ci njabootu kër gi, di xam ne mooy jawriñu sëdi lëkkaloo ci Serigne Mbacké Kanni yépp. Tey ñëwoon seet ko, waxtaan ak moom, ànd ak liggéey bi nga xam ne mooy moom la yëggu, muy jàng ak jàngale. Kon soxna Maam Jaxat, bala ñoo commencé liggéey bi, lay bàyyi nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi lay fay te di la delloo siyaar baax baax.
Jërëjëf soxna Maam Jaxat. Comme dañoo nekk ci bërëbu alxuraan, mënuñoo commencé dara sans ñu tijjee ko ay aaya alxuraan. Kon dañuy jox kàddu gi soxna Astou Dieng mu tijji ñu leen ci aaya alxuraan.
Bismillahi rahmani rahim. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftahu baynana bil haqq wa huwal fattahul alim. Qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka'a kallah bal huwa Allahul azizul hakim. Sadaqallahul azim.
Jërëjëf soxna Astou Dieng, kàddu yi am na solo lool, wax alxuraan bi neex na lool, yàlla na yàlla wéral baat bi ci barke Serigne Touba. Kon dañu commencé avec suñu émission ak suñu question bi njëkk rek di soxna Maam Jaxat, ñu bëggoon nga leeral ñu lan nga bokkee ci kër gi ak say jaar-jaar. Bismillah.
Jërëjëf soxna si, maa ngi rafetlu laaj yi bu baax a baax. Soxna Maam Njaxat nii la bokk ci kër gi, doom la ci Serigne Ibrahima Bousso Halimatu. Sëriñ Ibrahima di doomi Sëriñ Mbàkke Kanni mi waral bés bi tey, Sëriñ Mbàkke Kanni Sëriñ Bousso bi. Soxna Maam Njaxat fi mu jaar ba egsi fii mooy naka jekk di yëngu ci jàng ak jàngale, jaar ci ay daara yu fasantikoo, jaarit ci ay école yu fasantikoo. Ndawam gépp mu jeexal ko ci jàng ak jàngale, mën naa ni ginnaaw bu mu ko boolee ak liggéeyu këram ba ni mu egsee fii tey ci Daaru Xadim, fi la mujj nekk fi, sanc fi, def fi daara di fi jàngale. Daara ji nag ñu ngi ko sos su ma juumut 2020, 2021, 2020, 2021, xam naa daal soreegul daal, mi ngi toll ci ay 2 at, 2 at ak genn wàll, soreegul noonu la. Soxna Maam Njaxat loolu mooy ay jaar-jaaram.
Jërëjëf soxna Maam Njaxat, réponse bi am na solo lool. Kon dañu jàll suñu deuxième question. Maanaam bu ñu waxee liggéey, moo xam lu mënti doon, moo xam jàng ak jàngale, il faut am loo xam ne day jeexantal ci société bi. Liggéey mooy base économique, liggéey mooy yoon boo xam ne principal la, day inserté wu ci société bi. Kon soxna Maam Njaxat, dañoo bëggoon nga dikkal ñu ci jeexantal bi liggéey am ci société.
Soxna si, liggéey mooy li nga xamante ne si ni mooy importance su doomu aadama bu mu mën di doon. Liggéey lu am solo la. Liggéey mën naa ne la moo yor société bi, mooy doxal mboolem mbiri àdduna yëpp, ak it sax mën naa ni mbiri àllaaxira yëpp. Ndax liggéey mooy loo xam ne boo ko dee def da ngay noppal sa bopp, noppal sa njaboot, noppal say kilifa. Soo liggéey da ngay sonal sa bopp, sonal say mbokk, sonal say njaboot. Liggéey moom mooy loo xamante ne si nii daal mooy loo xam ne mooy baasu doomu aadama, mooy defar dunduk àddunaam, di defar dund àllaaxiraam. Ma ciy ñaax ndaw ñi daal ñu gën a fonk liggéey te xam ne liggéey moom moo yor lépp. Liggéey nag, jàngale liggéey la, leneen ak liggéey la. Man li may def li damay liggéey, ndax jàngale mën naa ne liggéey la. Te mooy al ilmu wal amalu Jawharaane. Kon jàng ak liggéey, jàng ak liggéey ñoo fi nekk, ñoo yor dund ak dund àdduna. Kon may wax ndaw ñi daal ñu gën a góorgóorlu ci jàng bu baax a baax, jàngal ndaw ñi, yar leen, ndax it moo ndaw daal soo bëggee mu baax jubu tegu ci aw yoon danga koy jàngal yar ko.
Jërëjëf soxna Maam Njaxat, kon ñoo ko déggandoo yéen ñi seetaan. Avant ngay commencé dara, moo xam liggéey, moo xam lu mënti doon, il faut nga am foo xam ne nii fa la commencé ak foo xam ne nii bëgg nga mu àgg fa ak fi nga xam ne nii fi la toll nii. Kon soxna Maam Njaxat, dañoo bëggoon nga dikkal ci liggéey bi ngay liggéey nii, mooy jàngale, fan la commencé ak fan nga bëgg mu àgg fa loolu.
Soxna si, soxna Maam Njaxat mi ngi toog ci daara ji nekk nii di jàngale, waaye nag mi ngi ci am ay yéene yoo xam ne bëgg na mu àgg fa sore sore sore. Fi mu tollooguñ nii daara ji bi ma ko sanceeg léegi yàggagul noonu, ci ay 2 at 3 at lay soog a toll. Mën naa ne taxagul mu sori noonu noonu noonu. Ginnaaw bi ma nga xam ne jóge naa ci loxo yi ñi nga xam ne dama doon kii ci yeneen école di fi jàngale, fi mu nekk ni laa ma soog a jël sama responsabilité bopp, yor sama daara bopp di jàngaleel sama bopp. Fi nekk nag fii la tolloogun ñi, incha allah ñi ngi ci def ay jéego yu am solo, ñi ngi jàngal xare yi, ñi ngi leen di yar, waaye nag dañoo bëgg mu gën a kawe, gën a yokk, gën a jëm ca kanam. Dañoo bëgg mu def ay daaray daaray daara daara fii Touba Kodialé googu. Ñu ngi fiy waaj benn daara boo xam ne ci day soqi ko ci daara Soxna Maam Njaxat ji nekk Daaru Xadim dem daara yi Kodialé. Loolu lépp ay jubluwaay la yoo xam ne ak bëgg-bëgg yoo xam ne daara Soxna Maam Njaxat mi ngi koy waajal, bëgg mu egg fu gën a yaatu daal, liggéey bi gën a yaatu, gën a gën a gën a gën a jëm kanam, gën a gën a gën a nit ñi gën koo xam, mu gën a yaatu bu baax a baax incha allah.
Macha allah soxna Maam Njaxat, yal na Yàlla defal li nga lépp loo xam ne ni bëgg nga mu àgg fa ci barke daraja Sëriñ Tuubaa. Kon dañoo bëggoon rek nga tënkal ñu tuuti ci programme daara ji, ndax suñ mbokk yi seetaan fekkee am nañ seen benn doom joo xam ne ni bëgg nañ ko fay dugal, nga tënkal ñu dara ci programme daara ji ak nu mu demee.
Programme daara ji moom nii rek la demee, maanaam xale bi su fiy dugg day tàmbalee ci 6 at jëm kaw, ci xale bu toll noonu fi la ñuy tàmbalee jël. Mën naa ne sax am na xale yoo xamante ni si ni dañuy xëy suba ba ngoon yendu fi ñu wàcc. Am ñoo xam ne dañ fiy féete li ñuy wax kii internat ak externe. Am na ñoo xam ne dañ fiy féete ak ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi. Waaw, programme daara ji moom noonu rek la demee, maanaam xale yi dañuy féete ci daara ji, di fi la ñuy féete chaque événement ba événement rek la ñuy dem ci seen bokk. Mën naa ne sax am na ci ñoo xam ne événement sax du tax ñu dem. Fi la ñuy féete ci daara ji, ñu leen di jàngal, di leen yar ba keroog ñuy mokkal alxuraan.
Jërëjëf soxna Maam Njaxat, am na solo. Kon yéen mbokk yi ñuy seetaan, képp koo xam ne ni am nga sa benn doom wala sa benn jarbaat boo xam ne bëgg nga kaa dugal ci daara ji, kon loolu mooy programme daara ji. Di sàkku yéen tamit yéen ñëpp ngeen ñëw jàngale fi, ndax soxna Maam Njaxat dafa nekk koo xam ne ku jàmbaar la, ñëpp ràññee ko bu baax a baax. Kon soxna Maam Njaxat, dañoo bëggoon nga ñëw soññal ñu ndaw ñi, ndax dañoo seetlu ne société bi ñu nekk nii ndaw ñi xaaj bi nangu ñoo liggéey. Ñu bëggoon tamit nga ñëw soññal ñu ndaw ñi ñu nangoo liggéey bu baax a baax. Bisimilah.
Soxna si, liggéey moom moo yor dunduk àdduna bi yëpp. Ndaw lu nanguwut a liggéey dangaa xala sonn, sonnal say bokk, sonnal sa njaboot. Liggéey moom mooy li nga xamante ni si ni boo ko defee da ngay noppalu, noppal sa bopp. Te it liggéey moom day loo xamante ni si ni mag ñu baax ñëpp dañ koo defoon yitte, sëriñ bi daa leen ko digal lu baree bari, dee leen liggéey tey jaamu yàlla. Ku ko boo xoolee ku mel ne sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, mën nañ cee joxe exemple. Dégg naa liggéeykat la woon, radiyallaahu anhu, yàlla nañ ko yàlla fayal. Dégg naa liggéeykat la woon. Ku mel ne sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne ñun jamonoonte nañoo moom, fekk ci moom lu baree bare, ku ne gis na ko, liggéeykat la woon, da daan liggéey. Ba ci saxaaba yi ñëpp ñëpp ay liggéeykat lañu woon, dañoo mënoon a liggéey. Seydina Ali, Seydina Aboubacar Sadiq dañ daan liggéey, Ali, Ousmane, ñoom ñëpp ay liggéeykat lañu woon. Liggéey mooy li nga xamante ni si ni soxna si képp koo xam ne nungu woo ko da ngay sonn, sonal sa bopp, sonal sa njaboot. Maa ngi soññi ndaw ñëpp ñu gën a takku, fas gën a nangoo liggéey, te xam ne liggéey mooy defar ab société. Képp ku bëgg nangoo so bëgg teraanga da ngay nangoo sonn, da nga te liggéey moom mooy société bi, mooy defar société bi. Surtout ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey, ndax liggéey daal gis naa ne moom mooy la am solo daal. Képp koo xamante ni si yaa ngi koy def da ngay noppalu bu baax a baax. Maa ngi ñaax ndaw ñi ñu gën a nangoo liggéey bu baax a baax.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, soññe yi nga xam ne nii soxna Maam Njaxat yëkkati na ko jëmale ci ndaw ñi. Kon ndaw ñi ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax, ngeen soññe yi nga xam ne nii soxna Maam Njaxat bind wax na ko sànq nii, ngeen jël ko noté ko bu baax, ndax dafa am solo lool lool. Kon dañuy jàll si suñu question bi mujj bi rek, mooy soxna Maam Njaxat, comme émission bi li ko tax a jóg muy waajal màggal Serigne Mbacké Kanni, mu war a doon dimanche le 12 novembre 2023 à Touba Kodialé ci yoonu Belel wi. Soxna Maam Njaxat, dañoo bëggoon nga dikkal ñu ci màggal gi, def ay soññee ci màggal, ci ndaw ñi ci màggal gi.
Waaw soxna si, màggal gi maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mboolem sët Sëñ Mbàkke Kanni yi nga xam ne ñoo bokk séq màggal gi yëpp, di ci woo mboolem kilifa yi, Kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di ci woo mboolem jullit ñëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo xarit yi ak am jàmm yëpp, ñu teew ci màgg Sëñ Mbàkke Kanni Touba Kodialé Bousso édition 2023. Ñi ngi ciy soññ ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina nag sama mbokk soxna yi moom maa ngi leen di soññ bu baax a baax, ñu gën a taxaw ci liggéey bi, gën cee takku bu baax a baax ba bés bi ñu àgg ci ak jàmm ak salaam, te lépp loo xamante ni si nii war nañ ko cay def ñu bañ cee xaar kenn, taxaw ci bu baax a baax ba bés bi mucc ayib, egg foo xamante ni si nii fooguñ ko woon. Ndax màgg Sëñ Mbàkke Kanni fi ne dafa dem ba nga xam ne waa sët Sëñ Mbàkke Kanni moomatuñ ko, njabootu Sëñ Mbàkke Kanni kese moomatuñ ko. Màgg gi yaatu na yaatu ko goo xam ne àdduna bépp fi ne ñu ngi koy dégg fu nekk, kenn ku nekk ñu ngi koy dégg fenn fu nekk. Kon màggal gi sët yi dañ cee war a taxaw bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo xarit yi, wala yi, soppe yi, taalibe yi yëpp ci bis Sëñ Mbàkke Kanni, bis Sëñ Mbàkke Kanni bi ñuy defee Touba Kodialé Bousso, di leen ci soññ bu baax a baax a baax, di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp. Nañ ci teew bu baax a baax ci màggal. Képp koo xamante ne si ni dégg nga suñuy kàddu ak foo ko mën a dégg rek, ñu ngi lay woo ci bis Sëñ Mbàkke Kanni bi. Tey ñaan Yàlla suñu borom ñu daje ci ak ngërëmu Sëñ Mbàkke Kanni, incha allah.
Amiin amiin. Jërëjëf soxna Maam Njaxat, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne nii soxna Maam Njaxat yëkkati na ko soññee ci màggal gi. Kon ñu leen si woo yéen ñëpp, mu war a doon dimanche le 12 novembre 2023 à Touba Kodialé. Kon dañuy yemale foofu suñu waxtaan rek, di la wax nga tàggatoo ak la ak sa kàddu yu mujj rek.
Jërëjëf soxna si, samay kàddu yu mujj mooy di leen sant presse bi fi teew yëpp, waa Rafah TV, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha allah, di leen ñaanal Yàlla ak sunu borom ñu egg foo xamante ne si nii ñëpp a leen di dégg, di egg fu kawe seen njot ci barke Seexul Xadim. Maa ngi koy ñaanal képp koo xam ne yaa ngi liggéey Rafah TV, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Ah, di soññi ñëpp rek, ni ma waxoon ci laay deesuwaat, di soññi ñëpp ci màggu Sëñ Mbàkke Kanni gi, di rafetlu émission boobu bu baax a baax, di leen jéggalu bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla màggu Sëñ Mbàkke Kanni gi ñu def ko ay at yu baree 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 bare, te at mu ñëw rek gën a dàq at ma weesu woon. Maa ngi ko ñaan ci barke Seexul Xadim, Yàlla nañ ko fekk ay at yu baree bare, te Sëñ Mbàkke Kanni ko sonnaloon Seexul Xadim la ba am ngërëmam ci wet gu nekk. Ah, mu dem ba bis bii ñu koy wooteel, ñu koy tuddee bis bi nga xam ne ci la ko Sëñ Tuubaa nanguloon ne ko yow mii sama taalibe nga. Muy loo xamante ne si nii lu am solo la, ndax ku Sëñ Tuubaa seeral na yow sama taalibe nga, kooku wax dëgg Yàlla am nga lu rëy rëy rëy. Loolu nag muy loo xamante ne si nii képp koo xam ne Yàlla dalaa boole ci njaboot Sëñ Mbàkke Kanni, danga caa war a, danga ko war a tiitaroo, war koo sagoo, waaye nag ab soññe la tamit nag, sag la, tiitar la, waaye tamit soññe la. Kon tamit ñu maa ngi ñaan njaboot Sëñ Mbàkke Kanni, njabootoo ko Sëñ Mbàkke Kanni gépp, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam mooy kan mooy Sëñ Mbàkke Kanni mi leen boole ci Seexul Xadim, ñu gën koo fonk bu baax a baax, te xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon ci yoonu Seexul Xadim yi, ba am ngërëm lu toll ni Seexul Xadim seereel ko ne yow mi sama taalibe nga, loolu lu am solo la. Kon ñi ngi woo ñëpp ci bis bi, bàyyiwuñu kenn, ñu ñaan Yàlla sunu borom yóbbuñu ci bis bi ci jàmm ak salaam, soxna si.
Jërëjëf soxna Maam Njaxat, kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax yow tamit, ndax yëkkati nga fi ay kàddu yoo xam ne nii am na njëriñ lool, te ñu bari yaakaar naa jëlee nañ si ay information yu am solo lool. Jërëjëf, ñu ngi leen sant yéen ñëpp, yéen ñi nga xam yéen doon suivre seen émission Al Khidma, di sant tamit presse bi nga xam ne mooy Rafah TV. Jërë ngeen jëf.
Touba Transfert Multiservice ñëw na express, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacké Kanni Bousso, location de bâche et matériel de cérémonie, BMS Automobile, Baraka Multiservice, vente et location de véhicules, boutique Kër Khadim waa kër Serigne Mbacké Kanni Bousso, TBQ, Touba Belel Quincaillerie, Huile Binta, Guédé Oil ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacké Kanni Bousso. Ñu jàpp ko dimanche dëppoog le 12 novembre 2023 ci Touba Kodialé, ci yoonu Belel bi jàkkaarloo ak forage bi.